Gis nga lii muy def nii, man sëñ Bass Abdou Khadir dañoo bokk toog sëñ Saliou, ñu naan kafe di waxtaan, may wax ak sëñ bi wax yu bari noonu, sëñ bi daal ne am na bis de sëñ bi wax ne jóge ci biir ñëw ànd ak ree yu metti. Xam nga sama ree yi lu ko waral? Ñu ne ko bëgg nañ ko xam Mbàkke. Mu ne sama borom kat damaa wax léegi ne ma duma la xisaab, duma seet ci yow dara, yàgg koo àndal, yàgg ko aju ci yow. Nee na ma ne ko, nee na ma ne sama borom nu may xàmmee, nu may mën a xàmmee ka aju ci man te aju ga di dëgg? Mu ne ko mooy képp koo xam ne sa xaside yi mën naa génn ay rongoñam, aju ga dëgg la. Kon nag loolu ci yoon wi la. Waaw, li ko yëngal yëngal na ku ne. Sëñ Tuubaa dafa wax ne haajat qasaidi quluubal xamala lil arshi. Xamalatul xars ko xam dayo bi ñu am ak daraja ji ñu am. Xars buñ ko doon misaal mooy paleb Yàlla, kursi bi mooy ngàngonaay gam cay toog, bu doon lu ñuy misaal rek. Arsu moomu juróom-ñetti ponk la. Ponk keno bu ne juróom-ñetti keno la, keno bu ne dana am malaayika mu fa taxaw. Bu ñu sujjóotlu malaayika yi sax dañ leen yéen bokku leen ci, dañoo amul jot, ñoom dañoo yenu aras. Moo tax nga dégg muy wax Iblis ne ko astakbarta am kunta minal aalin, looy rëy rëylu ni mel na dangaa doon dara, am dangaa bokk ci alaaloona minal malaayikati yi nga xam ne bokkuñ ci ñi ñuy sujjóotloo. Ñooñee yenu aras nag ba duñ sujjóot, bokkuñ ci ndigal loola. Seen daraja fa mu àgg, Sëñ Tuubaa bind na ko ne seeni tur képp ku ko mokkal bala ngaa dee gis sa kër àjjana, seeni tur rek. Moo ne Sëñ Tuubaa nee na ñooñee sama xasida yi di yëngal seeni xol. Haajat xasaidi quluubal xamala lil arshi wa hiya busarun lil kamala. Kon nag mën naa yëngal xolub ku ne. Kon nag maa ngi xaalu nañ wàcce waxtaan wi.